Araf yi yokkal ma ko par benn benn. Waaw, nga jàng ko normal te nga bañ a mel ni comme sama taalibe ba fi amoon noonu. Solo noonu dama wit fu ne demal naa fa ak moom. Li ma lay xamal nag mooy sa watin bii, bu subaa da nga dem ca gone googu ñuy wax xaw ma Maam Thierno, mu watal la ko, defal la ndel. Yow moom doo ma të moom. Yow fii li la fiy jële, dugal la ci kees rek, yóbbu ci armée la suul moo la fiy jële. Kooku exit.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar waay.
Naka yitte yi?
Ñoo ngi sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, mbokki fan?
Mbokki Togo.
Ah, Togo.
Waa Togo.
Ah, yaa ngi dëkk bu sori.
Ah waaw, sori nañ kay.
Sori nga walaay.
Sori nañ trop.
Yéen ngi si jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax.
Ah, dalal ak jàmm, dalal ak jàmm.
Bismillah.
Dalal ak jàmm.
Bismillah.
Na ngeen def nag? Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Jàmm rek.
Alhamdulilah. Lu doon say tànk?
Waa kii de, sëñ bi, mooy ñëwoon rek. Fas yéene def njëbbalu.
Dëgg la.
Ah, indaale sama njëggal.
Dëgg la.
Parce que dégg naa say jaloore partout dans le Sénégal.
Dëgg la kay.
Maa ngi koy dégg fu ne. Waaw, ñu naan sëñ bi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ku am ay kiraama la. Ndaxte kiraama yi mën naa ngi dégg sax ci ñi ñu naan sëñ bi dina dem ba aljana firdawsi dafa fanaan.
Dëgg la, dëgg la. Ah, la ci wax tuuti na sax.
Wallaahi.
Fu ne laa jëm.
Waaw.
Fu ne laa jëm. Xanaa xamoo ni man damay fanaani kaw asamaan.
Est-ce que.
Di ñëw fii ci suuf ci jaww ji.
Allahu akbar.
Ah.
Est-ce que.
Dara réeruma ci kaw.
Aka leer.
Fu ma neex laay jaar.
Wallaahi.
Malaaka yi di ma fent nii, ma naan leen nii ay jaar nii. Ah, lii la.
Est-ce que.
Fu ne laay dem.
Ah, est-ce que waaye.
Maa la ko wax, li ma la wax nii du dañ de.
Jëmbalu naa de.
Balaa nga koo xam.
Waaw, sëñ bi.
Boo toogee ba timis.
Wallaahi.
Ah, boo génnee ci mbedd bi dinaa am kiraama bu ma la wax.
Sëñ bi, kii maa ko def addiya.
Soobee Yàlla. Ah.
Kii maa ko def addiya.
Ah, waa kay.
Waaw, kii maa ko indaale ci sëriñ kay, def naa ko addiya.
Baax na.
Ndax li may dégg neex na ma.
Waaw, kii baax ndax sama soxna sa ca kër ga. Sama ñetteel bi. Fan yëpp dama toppoon ci appareil.
Wallaahi.
Am soppoon na ma ci. Ma ne ko muñal ma rek fan yi, Yàlla bu indee xéwal, ndax fan yi dëkk bi mooy loolu, daa xaw a métti.
Waaw, dafa xaw a doy waar.
Xëy na.
ليتك دوما قريب. كم أهواك يا شهر ربي تقبل.
Jërëjëf ci addiya ji.
Ah, noonu la.
Jërëjëf.
Noonu la, noonu la.
Taalibe nii lay mënal la sëriñam.
Noonu la, noonu la.
Waaw, nii lay mënal sëriñam.
Ah, lii xeeb nañ ko sax.
Ah, noonu la kay.
Xeeb nañ ko.
Li nga mën rek ngay def. Yegg sil.
La ilaha illallah, Faal Njaga Yaram.
Waaw, yow lay wutati fii?
Naka jëkk bu ma jógee sa kër ñaareel ba fekk ma la fa, laa xam ne yaa ngi fii. Sëriñu jigéen ñi nga yaa bëgg a taat.
Waa kii xanaa moom daa bëgg ma soppi ko bukki wala golo.
Yow mënoo maa sax def yow.
Ah.
Yow sëñ bi, yow ñaar ñett xamuñu may ñaar xam nañu.
Astafurlah.
Foo koy taf? Yow sëñ bi, may ma tuuti ma wax kii.
May wax ak moom.
Non, mooy sëriñu sinap saa yi leen. Dañ ko war a sinap saa yi de fan sinap ku ko sinap maa ko benn këram muy sinap teg gerte nel gerte fa Ci weeru koor maa teg sama bët nel waaw.
Allah. Sëñ bi ngay wax.
Waaye sëriñ bi su ma ko joxee kilo mburu bi sax mu lekk.
Astafurlah.
Sëriñ bu saay saay Yow mënoo maa def mbóot laa la wax.
Ah.
Sëriñ bu mën a fene nii.
Sëñ bi li nga
di nga arrêté lu muy ñuul ñuul xàmmeewu ci dara.
Allahu akbar.
Xaala wala kese ma xàmmeewu ko.
Ah.
Boo koy taf lu bari boo fan nga koy taf laa ko xam.